Ñoñ ñi yoon woolu tey jii, liggéey bi sax tàmbaliwaat na di jaax yoon foofa ca l'hôpital ba. Yeneen i liggéeykat yu poste tey ji lañ gën a dogg ci xeex bi. Ñoom lu xam ne nag Abdoulaye Bibi Baldé dafa yàq seen kër googu di poste. Ministre bi yor wàllum pétrole di dalal xel yi ci ne nag li ñuy ragal kérosène di carburant avion manqué ci réew mi du am. Sophie Gladima leeral ne jël nañ matuwaay yëpp te sax am na benn bateau bu war a yegg si suba. Bitim réew, Tiémoko Meyliet Koné nekk léegi vice président bu réewum Côte d'Ivoire. Sànq la ko président Alassane Ouattara tabb. Patrick Achi moom way di doon premier ministre bu Côte d'Ivoire. Tàggat yaram, tey la suñuy gaynde football yi di xam ñu war a dajal ci éliminatoire bu Coupe d'Afrique. Tarix Ramadan di reportage njagleel koor gi tey nag ñuy wax ci cosaanu xare Badar amoon bés ni tey 17 ci weeru koor. Seydina Muhammad ak jëlitam àndaloon amoon ndam ci kaw yéefar yi ci xare boobu. Daañu ci teg yenn kaay yi ak gis-gis ñuy waxtaane tey taqale gi war a am diggante société civile ak politique. Sabab li di liggéey Guy Marius Sagna fas yéene samp ndëndam ngir bokk ci élection législative yi ci coalition Yewwi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ka la ñuy ragal kérosène di carburant bi dawal avion yi manqué ci réew mi. Loolu nag gannaaw bi nga xamante ne kër gi ñu ko dénk na wax nañu ne daal ragal nañu mu manqué fii ci réew mi. Wante nag ministre bi ñu dénk wàllu wi moom mi ngi dalal xel yi. Moom Sophie Gladima xam ne nguur gi jël na matuwaay yëpp te sax am na benn bateau boo xamante ne war na yegg si Sénégal gën ngaa yéex suba ci àllarba ji. Moom ministre bi dénk wàllu pétrole ak énergie doon ci jano taskatu xibaar yi sànq. Ñu déglu ay kàddoom ci micro Anna Rocha.
Tey Air Sénégal amoon na kérosène, su ñu jëlee Ethiopian amoon na kérosène, te yaakaar nañu yeneen compagnie yi tamit ñoom amoon nañu possibilité jëleen ko feneen. Waruñu woon yegg ba foofu, mënoon nañu xaar ba waxtaan suñu biir, xool naka la ñuy saafara mbir mi. Te si loolu la ñu nekkoon di liggéey. Ñëw nañu toog waxtaanaat, xool naka la ñu war a def ba loolu situation boobu ñu génn si, ndax dafa am kii benn structure boo xam ne société ñu naan ko Ola moo ñu waxoon ne moom def na commande, yegsi na sax depuis le 2 avril. Mais bi mu yegsee 2 avril, dañu taxaw ne ñoom la ñu commandé nekkul si bateau bi. Mais nee nañ ne nag ñun dañu bëgg a xam lan moo tax loolu am, parce que mënuñu ne le 2 avril que bateau bi yegsi na, am na produit bi, ah ñu taxaw ba ajjuma, ndaxte ajjuma la ñuy jot message bi ne produit boobu nekkul si bateau bi. Loolu tam laaj nañ ñu leeral ñu ko, leeral ñu tamit fu mu nekk ni ñoom naka la ñuy def ba gunge état du Sénégal. D'accord nañu ne dinañu jàppale, mais Petrosen yi tamit, ndaxte état mënul seetaan lii, ndaxte tey gàcce la si ñun li ñu def nii, ndaxte yeneen ñëpp dëkk yëpp am nañu problème boobu, mais ñu jëluñu kayit boobu. Mais xëy na c'était pour bien faire que SM4 di defoon loolu. Jéggalu na si ñun tamit, d'accord nañ si ak moom, parce que li mu def liggéeyam la woon, xëy na alerté, mais xëy na war woon yegg ba foofu. Am na bateau boo xam ne war nañoo tey maat gannaaw suba au plus tard. À partir du 23 amoon nañu assurance que molécule yooyu su soobee Yàlla dina dugg si biir Sénégal, te su duggee si biir Sénégal, théoriquement problème jet bi dootul amati. Donc période bi ñu waroon seetaat rek moo doon entre le 20 et le 23, mais yaakaar nañ ne ak bateau boobu di ñëw dinañ am autonomie boobu ba nga xam ne nag kérosène bi du manqué.
Kérosène bi du manqué di kaddu yi Sophie Gladima di ministre pétrole ak énergie bi doon jën ak taskatu xibaar yi. Laata loolu ñu ni waa ministère am tamit doon dal xel yi ci ne kër gi di SAR tamit daañu fexe ba mu tàmbaliwaat liggéeyam ci lu yàggatu dara balaa weer wi sax di jeex, ndax dina tax daal ba yenn gàllankoor yu ñuy ragal ci réew mi ci wàllum carburant ak kérosène mën a ñàkk. Ki ko xam ne nag di Ma Anta Gueye di conseiller technique kon foofa ca ministère pétrole doonoon tey ganuk RFM matin. Leeral ak Mouhamed Ali mu baax.
Buñ sukkandikoo ci Mahanta Gueye, nekk conseiller technique ministère du pétrole et des énergies, am charge ci aval hydrocarbures yi, daanaka Sénégal du ñàkk lu ñuy woowee kérosène. Carburant boobu dina am.
Ñoom dañu alerter ne leen ah fekkee ne produit dugaatul ci dëkk bi fii ba le 27, on risque d'avoir des difficultés. Malheureusement nag, bon, information bi ça a été mal interprétée. Dana am parce que am na ay cargaison yu ñu gis yoo xam ne même suñ compagnie nationale bi Petrosen mi ngi koy lijjanti ak à partir mu war a jógee île du Cap-Vert. Xam ne île du Cap-Vert Dakar jege na. Donc boobu moom ñu ngi ci am nañ ci yaakaar ne dana ñëw balaa boobu. En même temps aussi opérateurs yi aussi ñu leen di wax ñoom aussi ñu def seen effort pour que vraiment engagement yi xam ne jëloon nañ ko, parce que dañuy planifier un mois au moins en avance. Ku ci nekk jox la autorisation pour nga importer.
Mu yokk ni yeneen carburant yi, essence ak gasoil, manqué wul. Lu am kay mooy problème distribution.
C'est-à-dire produit fu mu nekk, il faut que camions yi dem jëli ko foofu. Bu fekkee ne da nga amoon ñaari levier yoo xam ne da nga ko doon jëlee Mbao, mën ko jëlee fii et cetera, en ce moment dana la permettre fluidité boo xam ne produit bu ñëwee, ku ci nekk da nga mën a ravitailler ko correctement. Mais étant donné que production amul côté Mbao, ñëpp dañuy ñëw concentré au niveau de Dakar. Donc bu ñu ko jëlee au niveau de Dakar, donc y a un rush, y a beaucoup de camions qui sont là-bas, ku ci nekk nga bëgg a charger et dafay métti.
Mante Gueye yokk ni SAR dina ñëw def liggéeyam ci wàllu wule. Société africaine de raffinage dina débuter liggéeyam balaa weer wi di jeex.
SAR pare na, pare na. Donc ils ont pris des engagements fermes pour démarrer avant la fin du mois. Donc ça, il y a pas de souci. Et li may rappeler aussi mooy SAR normalement sax, bu jamono nekkee normal, SAR sax du produire jet, ñëpp dañ koy jéegaani. Mais bu ko situation bi exiger, SAR dafay produire jet.
Nu mantamel tey jii ministère du pétrole dina def benn réunion ak képp koo xamante ni bokk na ci secteur bi. Su boobaa ñu xool naka la ñuy def ngir pénurie bañ a am.
Mohamed Alimou Ba leeral nag ne ndaje boobu jeex na sax ci la ministre bi janook taskati xibaar yi gannaaw bi mu ci noppee jëm nag ci matuwaay yi ngir carburant ak kérosène ba ñu manque ci réewum Sénégal. 6 minute moo tegu ci une heure.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñooy ci xibaar yi wax lu soxal mbirum hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, gannaaw faatuk ndaw si nga xam te ne dafa tollu woon diggante di Astu Soxna ba mujj ñàkk bakkanam. Ci mbir moomu sax, tey tribunal woolu nañ fa yenn ci liggéeykat yu l'hôpital boobu, waral nag ba seeni ñoñ taxaw ca tribunal ba fas yéene ànd ak ñoom. Dañuy dem foofu ci Louga, fekk fa ndaw lañ fa toggal di Abraham Paul Pouy. Abraham, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Ana agent yooyu, seen mbir fu mu toll?
Ah, jamono ji ñoom ñoo ngi ci biir tribunal ndax midi bu mu tegalee 40 simili, une heure moins, ci la ñu daal di yegg si ànd ak li nga xam ne moo di enquêteurs yi, waa police, ñu yéeg fi nga xam ne moo di tribunal. Ñoom nag ñoo ngi toll ci juróom benn, ñëpp ay jigéen lañu. Ñu defeere leen fii ci parquet bi, ñu war a jàkkaarloo ki nga xam ne moo di procureur de la République, ñu mën a xam dossier boobu fan lay féete, ban dogal la procureur di jël. Waaye li ñu ci mën a wax rek, El Hadj Ndiogou Diène, mooy ñoo ngi xaarandi, amul benn xibaar boo xam ne daanaka amagul nañ ko ruusandi na. Mais lu ñu mën a wax daal mooy defeere nañ leen au parquet. Sànq rek ñu ngi jéem a jokko ki nga xam ne moo di seen avocat, Maître Daf, mais ñu ngi xaarandi. Ci noonu nag seen naataango yi, am na ñoo xam ne ay sage femme lañu wala dañuy liggéey ci wàllu ko docteur, commencé nañoo ñëw par benn benn ngir ñëw jàppale ñooñu nga xam ne dañoo war a jàkkaarloo procureur, El Hadj Ndiogou.
Abraham Paul Pouy ci en direct kon ca tribunal Louga di ñu toppal mbir moomu di nag ay liggéeykat yi l'hôpital ba toll ci juróom-benn ay jigéen yoo xam te ne dañ leen a defeere, ñu war a jàkkaarloo procureur. Ak lu mën a xew foofa ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, liggéey bi tàmbaliwaat na gannaaw coow ya fa amoon fan yi ñeel mbirum faatu Astu Soxna. Teewul nag liggéeykat yi nee nañ tey lañ gën a taxaw ngir xeex, ndax duñ nangu seen morom yi nga xam te ne ñoom lañ tudd ci mbir moom ñu daal leen di sacrifier. Dañ ci déglu Ali Nebede wax ci turu liggéeykat yi ci micro Abraham Paul Pouy.
Ñun fii dañoo nekk ci benn kuréel boo xam ne ñuy wax intersyndical, maanaam syndicat yu bëri ñoo daje, muy SAMES, muy SUTSAS, muy SATSUS ak SYNTRAS. Nag comme dañoo demoon seeti kilifa bi, mu ñaanoon ñu ne benn surcharge ci grève bi, maanaam ñu aj ko pour continuer def urgence yi. Bon, si loolu la ñu nekk ba léegi di respecter ay kàddu, te ñun tamit gis nañ ko, intervention yi mu def, xam nañ ne mu ngi si. Loolu moo tax ñun tey ñun ñëpp ñu ngi décider, ñu ngi dugg si service yi di liggéey, tout en continuant nag di suivre suñu camarades yi nga xam ne woo nañ leen police te xamuñu lu ñuy mujjee. Tey lañ leen convoqué waat tey si sage femme yi à la police à 8 heures. Fi mu ne ni moom si ndigal la ñuy wéyee, te comme sëñ bi ñaanoon nañu nañ dem liggéey pour ñu éviter yeneen urgence, ñun ñu ngi si, waaye ñu ngi déglu di taaxiru di xaar, ndax jeudi bi di ñëw ni le 21, grève nationale la ñu jëm. Suñu camarade sur le plan national ñooy ñëw pour soutenir ñu par rapport ak affaire. Donc loolu suñu naataangoo national yi ñoo si jàpp, moo tax grève 21 bi mooy jeudi. Dëgg Yàlla moom dañ koy obligé ay topp suivre suñu camarade, ndax dañoo ñëw pour dimbali ñu, te ñun ñoo war a jiitu si xeex bi.
Mu nekkoon Ali Nebede doon wax ci turu intersyndical bi ëmb liggéeykat yi nekk ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Wax ci yeneen liggéeykat yi nekk ci kër gi di poste. Ñoom nag tey jàpp dajaloo ñaxtu la ñu amal, loolu nag ngir ñaawlu ni Abdoulaye Bibi Baldé yore kër ga. Nee nañu nag dafay jël ay nit ñoo xam te ne soxlawul leen, naka noonu tam seeni payoor dafay tardé. Ñoom nee neen xeex bi daañu ko wéyal ba fekk ñi am lu ñu bëgg. Aminata Ba.
Musique bañkat yi di Alpha Blondy, Tiken Jah Fakoly nga koy dégg fu nekk fi wër direction générale bu poste. Ñiy liggéeyee ci bile kër daal di dajaloo ci bunt bi, ñoom nag ñuy ut jumtuwaay bu nekk ngir rek daal di fësal seen naxar. Ibrahima Sarr di secrétaire général syndicat bi ëmb liggéeykat poste ak télécommunication di ñaawlu anam bi nga xamante ne ci la ñuy liggéeyee.
War a wone seen njaxare, mais seen désolation ak seen indignation ci situation bi nga xam ne yàgg na ci kër gi. Pratiquement liggéey amatul parce que jumtukaay yi xaalis amatul.
Postier yi di joxoñ baaraamu tuuma seen directeur général di Abdoulaye Bibi Baldé ci yorin bu bon.
Suñu njiit xam ne état bi moo ko fi teg, mu ngi def ay mbir yoo xam ne dañ koy méngale ak sabotage. Mënuloo nekk ci boppu kër goo xam ne dafa am problème, nga continuer di supporter ay charges yoo xam ne c'est inutile, di gën a enfoncer kër gi ci guuta gi. Mais moom mu ngi continuer di recruter, di gën a gonfler la masse salariale.
Syndicat bi ëmb liggéeykat poste ak télécommunication di woo njiitu réew mi mu daal di àddu ci bile situation ngir fexe ba bile entreprise bañ a nërmeelu.
Ki nga xam ne tey moo jiite réew mi war a jël ses responsabilités et de manière urgente à régler le problème de la poste. Jàpp nañu ni dafa jot mu wëlbateku xool problème yi poste bi, parce que nag yàgg nañu koy jooy.
Liggéeykat yi nekk Soleil ak ca RTS daal di teewi itam bile manifestation ngir daal di jàppale seeni naataango waa poste. Ñoom nag ñu fas yéene wéyal xeex bi ba daal di am li ñu bëgg.
Aminata Ba, ñeneen nam ma xeex ba am li ñu bëgg di ñi nga xam te ne ñoom la TER bi laal ca Kër Moussa Soun Tuli. Ñoom nag nee nañu ñi ngi xaar ba léegi ndàmpaay yi leen nguur gi war a jox, waaye itam gare de péage am foofule ca Kër Moussa. Cheikh Anta Diop.
Dëkk yi di Landu, Sun, Tuli nekk ci Kër Moussa, jege lool aéroport bi. Dëkk yooyu de am nañu ci bëri dañ leen fas yéene toxal ndax TER bi nga xamante ne moo fas yéene jóge Ndakaaru jaar Kër Moussa ba aéroport international Blaise Diagne. Waaye nag lu jëm ci wàllu ndàmpaay yi nga xamante ne moom lañ leen fas yéene jox, maire Kër Moussa di Momar Ciss nee na lépp dina yemb.
Quant au paiement des impacts, tous les impactés seront indemnisés, daañu leen fay, kenn du ci des, parce que dossier bi, le président de la République, il faut ñu xam ne aussi dossier bi dafa sensible te moom moo ko téyel boppam di joxe ay directives. Foofu damay dalal xelu nit ñi pour xamal leen ne impacté yi nga xam ne ñëpp TER bi laal na leen ak leneen, même ñi nga xam ne dañu dese ay indemnité yoo xam ne ci jamonoy aéroport bi xëy na dafa amoon ay omission yu kenn xamul, ñëpp dinañ leen fay balaa mu yàgg.
Ci kaw loolu sax Momar Ciss nee na mën nañoo indi TER mu ñëw ba ci aéroport international Blaise Diagne, jaar nag ci Kër Moussa te duñu fa am ab gaar. Muy sàkku ñu tabaxal leen fa ab gaar boo xamante ne askan wi dëkk ci gox boobee daañu fa mën a duggee di dem Ndakaaru.
Dafa ñëw am ñu mu impact fii ci Kër Moussa lu bëri sax, muy village yu Tuuli, Landu ak Sun. Tey dañuy bañ TER bi aussi mel ne avion yi ci ñun. Xam nga avion yi ci ñun la ñuy naawee, mais am na ñoo xam ne mosuñ ci dugg. Dañu bëggoon ñu am benn gare de péage fii ci ñun boo xam ne daf ñuy permettre suñu nit ñi nga xam ne dañu nekk Ndakaaru di liggéey ñuy mën a wàcc di ñibbisi. Te loolu bu amee gare de péage ci zone bi dinañu mën a permettre loolu. Wa mën a xëccaale waa Thiès yi.
Ñenn ñi yeewoo ci dëkk bii di Sun nekk ci Kër Moussa nee nañ bi aéroport bi yëkkatee seeni tool, ndàmpaay leen waroon a jox am na si ñoo xam ne ba léegi jotaguñ ko. Kii di Momar Ciss di mereb Kër Moussa di ko dëggal. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, commerçant jaaykatu fëgg jaay nekk ca marché bu Kaolack mer la ñu def. Ñoom ñooñu bokk ci kuréel gi di ànd taxawu marché central bu Kaolack. Li ñuy ñaawlu mooy ay kiosque yu ñu def ca marché ba jagleel ko ambulant yi. Nee neen loolu nag dafay tax ba duñu jarle. Leneen lu leen soxal mooy wàllum mbalit ma ak jafe-jafe ñu dund foofu la ca marché ba. Pambay Diaw.
Dafa dañoo xëy xëy rek ñu tegal ñu benn image ci buntu marché bi, ñu ne deux voies la woon, dañ koy def benn voie, def ko ay barrière seng, def benn barrière ci digg bi, mais ci gannaaw nee na dañ fay improviser ay kiosque 1 mètre 50 sur 80, ay kiosque yoo xamante nii dañ fay racaser ambulant man la. Kiosque yooyu lañ muy 1 mètre 50 sur 80. Distance boobu ñun luñ bëggoon mooy tëli bi mën naa génn, voirie bi nañ ko defaree rafet na, mais kiosque moo fa amul part. Kiosque boobu ak kiosque du table sax, parce que table dana yem, mais 1 mètre 50 sur 80 ba pare kiy jaay bu paree da siy dugal bagage am tëj ko. Kon loolu kiosque la. Kiosque boobu nag xajul foofu nga xamante ni foofu lañ koy wax, amu fa part, parce que de un si buntu place ñi nekk centre commercial bi la, te doon ne da ngay dagg seeni place, dagg seeni cap ba pare tegal leen benn kiosque si buntu bi. Léegi bu boobaa fan la nit ñuy jaar? Loolu mooy projet bi nga xamante ni moom lañ doon wax. Encombrement bi moom yaakaar naa yomb na, boo duggee biir marché gis ko. Mooy lan? Ay pousse-pousse lañ ñoo jugee fu nekk. Li ko fa indi mooy mbaaru fëgg jaay bi mu lakkee.
Bi mu lakkee, fëgg jaay amatut. Ñoom ñëpp ñu doon jaay ci secteur yi, ñu ñëw foofu kare fa seeni pousse-pousse. Jaay ko di jën yi sax dañ fay indi seeni table teg ko fa. Buñ paree xet gaa kam dañ ko fay bàyyi. Te marché bi, xam ngeen ne marché d'affaires la, marché jën dafa am. Kon marché bi am na yoo xamante ni mënut a dëkkoog moom, amul passage pour nit mën a jaar, du ambulance, du dara. Loolu mooy encombrement bi nga xamante ni moom moo am ci biir marché bi.
Mu nekkoon kon Pablo kon doon wax ci turu commerçant yooyu nekk ca marché bu Kaolack di jaaykatu fëgg jaay yi. Des ba léegi ci wàllu marché yi ak njëgu yàpp bi yokk bu baax a baax, rawatina ca diwaanu Kolda. Ñi nga xamante ne nag ñooy jaaykat yi ne li ko waral moo di ne jamono ji nag yi daan jógee Mali yooyu tey ñëwatul, bokk na ci li nga xamante ne moo waral njëkk yi yokk. Abdoulaye Diallo.
Ñoo ngi ci marché central bu commune Kolda, fu yokkute njëgu ndawal gi jaaxal lool jigéen yi faral di dem marché. Binta Kande miñ fa dayal kenn la ci ñoom.
Waaw, si weeru koor bi vraiment ñun jigéen yi ñu ngi jooytu, te yéen góor yi tamit xam ngeen seen poos yi, lu Yàlla xam doy na. Autant 2500 la di tic au tac, ñu yokk 3000 francs, kilo filet 4000 francs. Xam nga loolu jaadiwul, sa nelaw bu doyul, même bu dee un salarié la chaque jour. Vraiment Macky Sall ñu ngi koy ñaan ngir Yàlla ak yeneen bi, il n'a qu'à faire face à nous, mu xool prix yi nu mu koy wàññee.
Ci kaddu boucher yi te fanke ya ca biir dara lu nag yi ñoo yokk njëgu nag yi, loola waral ñoom it ñu daal di yokk njëgu kilo wu yàpp bi. Ci kaddu Pape Ndiaye mi ñu fekk ci biir kantinam ak yàpp ju bare.
Kolda ñun dañ doon rey nagu 300 000, 275, 280 ba 350. Bii nii 550 laa ko jëndee. Bi ma rey barki démb 800 000 laa ko jëndee. Bi ma rey démb 625 laa ko jëndee. Bii 550 laa ko jëndee. Nag yu seer yi moo waral loolu.
Ci 6 weer yi weesu, njëgu yàpp bi yokku na lu bëree bëri fii ci Kolda. De 2400 prix bi dem na ba 2500, de 2500 mu ngi léegi à 3000 francs. Waaye du boucher yëpp ñoo nangoogum yokku seeni njëg. Ci kaddu Amadou Wuri Diallo, mooy ki jiite kuréel bi ëmb bépp waay boucher fii ci Kolda.
Parce que da ngay gis benn yëkk mu jar 700 000 francs ou bien 800 000. Munoo jënd benn yëkk 800 000 nga ñëw jaay ko fii 2500, loolu du ñu génne. Ñu ne moom dañu fexe seen nag yi génne, bu ñu génnee dañu koy dindi.
Askanu Kolda ñooy soññ waaye nguur gi ndax ordre mën a ñëwaat ci boucherie yu Kolda. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Des ba léegi ci wàllu ndawal, waaye bi yoon ñu wax ci wàllum ginaar ak poulet de chair ak cuisse yi nga xamante ni dañ ci koy jënd. Ay lu toll nag ci 2 tonnes ci ginaar ak cuisse yoo xam ne baaxul, douane bu Kaolack daal di koy jàpp bërki démb. Tax sax ñiy laaj askan wi ndax ñi ngi bàyyi xel bu baax a baax poulet de chair ak cuisse yi ñuy jënd. Reportage Ama Sayid Sène.
Ñu fekk ko ay ginaaram wër ko, yeneen yi mu tëj leen ci ay grille. Ngañ ka moom jaaykatu ganaar la, mu amee métit ba mu yégee ginaar yi nga xamante ne douane da koo jàpp ngir mu bañ a dugg ci réew mi, ndaxte nekkul lu mucc ayib lu ñu mën a lekk.
Dégg nañ ko nag ci xibaar démb, muy lu ñu métti lu xam ne réew mi wax dëgg Yàlla buñ sañoon daal ginaar yi jógee bitim réew du dugg ci réew mi, parce que wax dëgg Yàlla ñu gis nga ginaar yi dañ ko indi ci plat yi, rey ko rey bees, soq ko soq bees, jox ko jullit yi. Waaye gis ginaar yi xam ne xamu fu muy jógee rek, ñu peese ko seddaay mi jox la ko nga lekk ko, conséquences yi bare bare mën na am.
Modou Dieng ak équipe am ñoo ngi ko fekk ci biir magasin bi nga xamante ne fii la ñuy sukkee ak a rey seeni ginaar. Ñoom gën kaa néew bés bu jot dinañ rey 300 ganaar, waaye ñu ngi respecté bu baax a baax cet gi war ci ginaar gi nga xamante ne client bi moom la war a jënd.
Yin reyagul quoi, boo jëndee après dañ lay boole ko rey, ki ko rey tamit jullit la, bu ma yàkkamtuwul maa la koy defaral, te man mii di wax yow donga laa, xam naa ne rey, xam naa ne.
Ndaw si ñu fekk ko muy jënd ginaar, moom nee na lépp lu jëm ci biir dañ ko war a seet bu baax a baax. Moo tax ëpp na 10 at benn place bi lay jëndee ginaar ba tey.
Bàyyi xel de, ñun ñi ñuy jaay ñi moom dañuy yar ginaar, xam nañu yar, suñuy dëkkandoo lañ. Bi ñu dëkkee plus de 20 ans yàgg nañu de. Loolu moom côté bii moom mën naa la ko assurer, seen côté seen jaay daal moom wóolu naa ko. Xaw ma nag feneen, waaye ñoom wóolu naa seen jaay.
Buñ sukkandikoo ci waxi jaaykat yi ak ñiy jënd, ñoom suñu sañoon na duñu jëlee benn ginaar bitim réew di ko dugal ci réew mi, ndaxte xamuñu ci yan anam lañ ko defaree ba mu agsi ci consommateur bi nga xamante ne lépp lu may dugal ci biiram dafa war a nekk lu set.
Ama Sayid Sène daaneel ak njàng mi, rawatina njàng mu kawe mi. Ci conseil des ministres bi weesu, njiitu réew mi joxe digal ngir gouvernement bi daal di càmbar lii di LMD, système LMD, licence, master, doctorat. Ñu yëngu ci wàllum njàng mi rafetlu ko, nee na loolu war la ndax am na yoo xam te ne war nañ ko xoolaat ci LMD bi. Sëñ Saliou Seck.
Njiitul amicalu étudiant yi nekk ca faculté des lettres et sciences humaines bu université Cheikh Anta Diop de Dakar dafa jàpp ni ñoom ndongo yi yàgg na noo laaj ngir ñu évaluer système LMD. Steven Damsen.
Te loolu ñun dañ
Ko yàgg a ñaxtu parce que dañu gëm ne évaluation dafa nekk lu am solo te itam dafa manqué ci suñu Sénégal bi, parce que boo tegee réforme boo xam ne entré na en vigueur pratiquement depuis ay 2013 ba tey jii nii, donc yoon la nga évaluer ko, xool li ci baax ak li nga xam ne tey par exemple dañ ko war a améliorer. Bon, LMD bi mënuñu ne baaxul parce que tamit adduna bi yëpp noonu la ñuy doxee. Kon jàpp nañu LMD bi lu baax la, mais dañ ko war a gën a améliorer.
Bu ñu sukkandikoo ci ki fi nekkoon recteur ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, dafa yàgg bi ñu waree évaluer système LMD. Professeur Abdou Salam Sall.
Lu am solo mooy est-ce que li ñuy dugal ci biir am na jeexital ci suñu koom? Est-ce que ñun li ñuy dugal ci biir, xam-xam bi daal daara yi kawe yi dëgëral nañ ko pour que jàngalekat yi ñu mën leen renouveler en permanence? Ñaareel ba, est-ce que ñun ci suñu bopp ñu ngi tegal mbir yi pour que liggéey bi ñu former ñu nga xam ne mën nañ ci dugg pour liggéey? Léegi nag mbir mi il faut que nga koy natt di seet. Moo tax ngay gis université yëpp di développer entrepreneuriat.
Ci fan yi nu weesu, président de la République dafa dalal acteurs universitaires yi. Ci boobu la ndaje, président Macky Sall sàkku ci ministre bi yore wàllu njàng mu kawe mi ngir ñu gaaw saytu 13 dogal yi nga xam si daal dinañ koy tënk ci seeni waxtaan.
Serigne Saliou Seck daaneel ak xibaar bu ñu jot léegi jëm nag ci wàllum cour d'appel bi Dakar bi nenal bureau yi nga xam te ne dañ ko tabboon ci Ndakaaru ak yeneen gox ci réew mi te sàmmoontewul ak parité, maanaam fu ñu tabb góor tabb fa jigéen. Kon cour d'appel dogal bi mu jot sànq moo ne bureau yooyu yëpp daal dinañ koy neenal, di nag la loo xamante ne dafa tukkee ci recours yoo xamante ne kuréelu jigéen yi COSEF ak yeneen defoon nañ ko ngir bureau yi sàmmonteelu parité ñu daal di koy neenal. Daañu si dellusiwaat ak yéen ci suñu yeneen i xibaar.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Ca Côte d'Ivoire, président Alassane Ouattara tabbu premier ministre ak vice président.
Premier ministre ba woon Patrick Achi moom la ñu delloowaat ca place am, mu nekkaat premier ministre. Njiitu réewu Côte d'Ivoire xam ne ni itam Tiémoko Meyliet Koné moom lay tab mu nekk vice président. Poste ba nag ba jamono ji kenn nekkatu ci woon gannaaw bi Daniel Kablan Duncan démissionné ci bi mu démissionné 8 juillet atum 2020, jour ba nga xamante ne jour boobu la ancien premier ministre ba woon Amadou Gon Coulibaly génn àdduna. Tiémoko Meyliet Koné moom moo nekk ba jamono ji gouverneur bu BCEAO, di Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest. Njiitu réew ma Alassane Ouattara di dajale tey ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ñaari chambre parlement yi, mu dajaleen ci ab congrès. Dafay def ab discours sur l'état de la nation. Loole nag li mu nar a jur faw BCEAO amaat njiit lu bees. Ca Mali, l'armée bi gën di dëgërlu. Junte ba nekk ca boppuk réew ma xam le ni démb jot na ay livraison équipement yu jógee ca Russie, ñaari hélicoptère de combat ak ay radar de surveillance. Bamako ci weeru mars gi ñu wees sax, 31 mars, jotoon na ñaari hélicoptère de combat ak ay radar russe.
Dem ba Afrique du Sud, foofu nag président ba Cyril Ramaphosa daal dina déclaré état de catastrophe nationale, maanaam xam ne réew mi mi ngi ci jëya.
Mu ngi ko xamle démb ci ab discours ba mu doon def ca télévision ba. Loole nag gannaaw bi cabinet bi dajee ci ab réunion spéciale, jël dogal def état de catastrophe nationale foofu ci réew ma ndax mbënn ma fa ne. Kilifa yi Durban nag xamle ni ci 100 boo jël ci réseau ndox mu baax bi ñu mën a naan, 80 ya jamono ji doxatul, te yenn zone ya ba léegi jamatul, amatuñu électricité. L'armée bu Afrique du Sud fas yéene wàcce ci dëkk ya lu toll ci 10 000 soldat ca région ba ngir jàpp leen ci wàllum ni ñuy acheminer la ñuy jëfandikoo. Naka noonu itam lay setal ndox ma ak i tente la nga xam ne ñu ngi ko jégleel woy loru lay. Bilan bu mujj ba nag ca inondation yooye, ñu ne 443 nit ñàkk nañ ci seen bakkan, lu jege 40 000 nit nekk sans abri jamono ji. Ca France moom ñu ngi waajal élection présidentielle ba, deuxième tour ba 24 weeru avril gi la ñuy lay doon. État major nag am njàqare ndax vacances scolaires yi nga xamante ne mën naa indi taux d'abstention bu rëy. Débat bu nga bi nga xamante ne moo war a boole Emmanuel Macron ak Marine Le Pen, ñoom ñaar ñoo dem deuxième tour. Boobee débat ëllëg alarba lay doon. Abdoulaye Cissé.
Muy Paris muy Dakar, benn kumpa bi la: naka la ñuy fexee ba doomi réewu France yi ne fépp ci àdduna bi bëgg dem vacances, bëgg it sànni carte. Ñu bari ci ñoom sax fii ci France def nañu ay procuration ba nit ñi jàpp ni jéggi na dayo ba mën a perturber élection bi. Foofu ci Sénégal, parents yu bari buub nañ seeni doom dem vacances ndax école France yi dañoo nekk ci jamono yu bër.
Fii boo fi yegsee ci France, am na ñoo xam ne bàyyi lu ñu élection bi ak waa France kese, ndax kurde yi ñoo nekkoon place de la République di fa ñaaxtu.
À bas régime fasciste en Turquie. Bijî Serok Apo.
Di soññ ñaar ñiy xëccoo kilifteefu France, ku ci mën di falu, taxawu leen ci nooteel bu leen président Erdogan bu Turquie di teg. Am yi gone yoo xam ne fi lañu juddoo, waaye seen cosaan réer leen, seen yoon nekkul ci élection bi.
Avec ma tête là, si me pareil, mon
Am ñeneen ñu taxawee wet di ay doomi réewu France, xëy na élection bi soxalu leen, waaye nee nañu kenn du leen ko nettali, ndax 2017 tolloon nañu ci mën a sànni carte, defuñu ko, mujjee ko rëccu. Moo tax bi yoon alaakulli haal danañu sànni carte.
C'est Paris, c'est le printemps, il commence à faire beau, ça fait plaisir.
Mais vous savez quand même quelque chose de très important se joue. Est-ce que vous êtes intéressé par cette campagne du second tour de l'élection présidentielle?
Carrément, bien sûr, bien sûr. Je suis allé voter au premier tour, bien sûr. C'est le droit de tous les citoyens français. Mais là, cette fois-ci, donc 2022, là, je m'intéresse beaucoup plus. Je me suis fait mon propre avis. Maintenant, j'habite plus chez mes parents. Donc, bien sûr, ça m'intéresse beaucoup.
Mais vous savez que c'est vous qui intéressez les candidats, ce qu'on appelle les primo-votants, ceux qui votent pour la première fois et qui en général constituent le lot des abstentionnistes.
Oui,
vous savez que vous êtes courtisé par les candidats, vous vendrez cher votre vote quand même.
Voilà, les deux candidats, ils ont du bon, du mauvais chez les jeunes. Voilà, j'irai voter en tous les cas, il faut aller voter.
Mu des ci diggante ñaari candidats yi, Emmanuel Macron, Marine Le Pen, ñu wuteli ndaw yi nga xam ne ñoo féeteegul fenn te di xaar xëy na débat wu àllarba bii nga xam ne ku ci faqastalu boo moytul këpp sa yelwaan ba faw. Fi ci Paris, Abdoulaye Cissé pour RFM.
Guerre ga ca Ukraine dañ koy jeexe. El Hadj Ndiogou, Moscou xamle ni def na lu toll ci 10 frappe, 10 bombardement ci estu Ukraine. Kiev jàppee loolu nag ni xeex wa ca Donbass moo door. Ukraine ci wàllam ne benn couloir évacué civil yi taxawluñ ko tey, mu di ñetteeli fan wa nga xamante ne taxawluñ ko. Ci wàllub diplomatie nag, njiitu réewu Amérique Joe Biden di bokk ci ab réunion wa nga xamante ne ñu ngi koy jaarle ci xarala yu yees yi, ànd ceeg ay alliés ak ay partenaires u États-Unis.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Diagne Junior Diagne, maa ngi laa nuyu.
Alaaji Ndiogu. Maa ngi lay ziar.
Football lañ koy tàmbalee.
Waaw.
Ak tirage au sort éliminatoire Coupe d'Afrique. Tey la ñuy xam Sénégal ñu war a dajal, tey ci ngoon lay doon.
Ca Johannesburg, ca dëkk boobu nekk ca réewum Afrique du Sud, ca la noo amalee googee tirage au sort. Sénégal nag dina ca mën a moytandiku yenn ci équipe yu nu jiiñ baram tuuma ni ay ponk lañu ci Afrique, ndax ca pot gënu ko dugal mooy fa nu dugal kilifa ya. Naka la mën a demee ak itam loola laka la mën a jur ci Sénégal jëm ci giile Coupe d'Afrique war a xewee ci réew 2023 ci atum 2023 ca réew Côte d'Ivoire. Sode ci am lañ ci àndal.
Lu soxal tirage au sort phase de groupe éliminatoire jëm ci CAN 2023, Sénégal nag mi ngi ci chapeau 1 bi, bokk kook dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo teg tànk jamono ji ci footballu Afrique. Loolee nag di ab chance ngir xalaata jàll ci phase finale bi, bu ñu sukkandikoo ci technicien bi di Momar Thioune.
Chapeau bi ñu nekk nii baax na ndax protégé nañu. Kuy daje ak Sénégal nag, yaa war a am sa tiitaange bopp, ndax Sénégal ci coupe du bi passé dafa am lu mu wone woon ba tax ñëpp am yaakaar ci moom ne moo koy jël. Waaye nag su ma sañoon ñu am ay outsider, maanaam équipe yoo xam ne ñi ngi soog a feeñ, ndaxte dina am ay équipe yu ndaw, waaye équipe yu ndaw yooyu ñun ak ñoom méngoowuñu. Bu ñu xeeb kenn, am na réew yoo xam ne ñoom ay la yëwan progressé nañu. Soo xoolee 4 at yi passé, Gambie, Guinée Bissau, am na ci ay équipe yoo xam ne vraiment taxawoon nañu.
Naam, amatul équipe bu ndaw te loolee kan nga amoon ca Cameroun prouvé na ko, waaye ak lu mënti tukkee ci résultat wu tirage au sort bi, Sénégal war na cee mën a génn, même sax bu fekkee ni ñoom champion d'Afrique yi le war na noo jiital oyofal seen bopp Bu ñu sukkandikoo ci journaliste ba nekk ca APS di Salif Diallo.
Actuellement équipe yi ñooy daw Sénégal. Sénégal mënul ragal benn équipe actuellement Afrique, parce que moom mooy champion d'Afrique. Naam, bon, football lañ nekk, football moom da ngay am humilité, mais Sénégal narul, dañuy respecté ñëpp, mais duñu ragal kenn. Bon, accident industriel lay doon Sénégal bañ a def CAN ak suñu potentiel bu ñu am nii, ñëpp dañuy xaar Sénégal CAN.
Ñu fàttali rek ni Sénégal mi ngi nekk ci chapeau 1 boobee, bokk kook Égypte, Cameroun, Tunisie, Maroc, Burkina Faso, Ghana, Mali, RDC, Algérie ak Nigéria.
Ngir mottali programme yi fanweeri bi journée jëm si championnat bu Angleterre, tey ji dinañu amal foofu jongante ne Liverpool bu Sadio Mané moo dee dalal ca stade ba équipe bu bule. Am na ko maa woo ci sama téléphone bi.
Téléphone bi si nga nekk di. Maa xamul da nga nekk en direct.
Enjeu yi la.
Léegi wéyal.
Njóogu, enjeu yi la.
Mais direct nga nekk.
Waaw, tubarkàlla. Liverpool mooy joué ak waa Manchester United. Loolu nag bu ca Liverpool amee ndam, dafa daal di léegi jéggi Manchester City, daal di nekk leader bi ci Italie. Dana fa amal tam demi-finale retour jëm si Coupe d'Italie boobu, ndax ñu ni Inter Milan mooy dalal équipe bu AC Milan ëllëg ci àllarba ji. Juventus mooy jongante ak waa Fiorentina.
Wax léegi lu soxal wàllum lamb ak drapeau du chef de l'État, CNG mi nga ca Diourbel.
Foofu la ñu amal tey jii ab CRD, muy ndaje bu noo dajalee ñëpp ñu war a teew te war a dugal seen loxo ci organisation googule jongante bi. Nag mooy 22 bi yoon bu noo amal jongante boobule, muy bëre bu àndut ak dóor. Région yëpp ci réew mi da ngay daal di indi sa équipe mi daal di kon jongante. Ren ji nag am na lu ca bees, ndax ba ñuy def googulee ndaje, ministre des sports Matar Ba dafa fa demoon teewee ci wetu gouverneur bu Diourbel ngir ñu waajal ko ci ni mu gën a jekkee. Ba nu génnee ca ndaje ma, Maysa Ndiaye nekk vice président ca CNG ba wax na lañu jàpp ci seen ndaje mooma.
Alhamdulilah, ñu ngi fii tey Diourbel si wàllu benn CRD pour waajal drapeau chef de l'État bi fi waa xew le 5, le 6, le 7 ak le 8 mai, incha Allah, mooy weer bi di ñëw. Boo seetee nag am solo événement bi, ministre des sports Matar Ba moom si boppam moo jëmmal cérémonie bi, moom moo ñëw jiite xew bi. Bi mu ñëwee également fekk na fi gouverneur bu Diourbel, président Bira Sène, président bu CNG moo ko gàttandu, mais fekk nañ ci salle bi également képp koo xam ni yaa ngi yeewoo Diourbel te bokk ci vie associative bu Diourbel, que muy responsable sportif yi, que muy les responsables politiques, que muy les autorités administratives, que muy les chefs de service. Ku si nekk daal pàcc ba nga féete ñëw nga teewal sa service. Si biir waxtaan bi tamit am na solo, am solo goo xam ni lépp loo xam ni day laal sécurité si biir Diourbel pendant 3 fanu drapeau bi, lépp luy laal assainissement, lépp luy laal ndox, laal hébergement, laal restauration, laal transport, laal dëkkuwaay yi yëpp teg nañ ko ci table bi. Et ku ci nekk fànn ba nga féete waxe nga, joxe nga ay engagement pour nan nga koy organiser ba mu gën a sell, gën a rafet. Vraiment boo gisee jotaay bi, gis également débat yi fi xew, engagement yi ku ci nekk jël par rapport ak say responsabilité, am nañ yaakaar ni ñu ngi jëm ci ay bis yu am solo. Am nañ yaakaar ni incha Allah drapeau bañ defoon Kaolack muy la 21e édition, 22e édition bi ñàkkul ni jël na ay tànk pour romb ko fuuf.
Barkaala Alaaji.
Diagne.
Léegi tàggat yaram bi jeex na.
Kon ay bi daanu na.
Laaj bi léegi mooy fu ñuy daje.
Fi ñuy daje.
Waaw, gannaaw ci koor gi rajo bi ku ne da nga toog sa ruq, kenn du dem, kenn du dikk. Léegi nan organiser taaxuraan.
Koor gi day yar yëpp, koor gi day yar ñëpp de.
Nan organiser taaxuraan.
En commençant par yow.
Man ngaa koor gi jàpp moom.
En commençant par
Man moom ragal man mën naa reporter match léegi léegi. Déranger
yow la koor gi da jàpp, xam nañ la bu baax.
RFM reportage.
Yegg si ci taarix Ramadan di reportage yi jagleel koor gi. Tey nag ñuy wax ci xare Badar. Bés ni si tey 17 ci weeru koor la am na woon. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ak ay ñoñam amoon ndam ci kaw yëfar yi, donte sax ci lim yëfar yi ñoo ëppoon lool, waaye jullit yi fexe neen ba am ndam ci xare boobu nga xam te ne dugg na ci taarixu l'islam. Taarix Ramadan di ci ànd ak Seydou Nourou Ba.
Xeexu Badar, Imam Ismaïla Ndiaye bokk ci bureau Ligue des imams du Sénégal di ñu fàttali li ci xewoon.
Saxaaba yi gàddaay waa Makka dañ leen a wax ni du ngeen ñu yóbbu dara. Ku mel ne Suhayb Ruumi dañ ko wax ni yow bi ngay ñëw fi indiwoo fi dara, kon alal ji nga fi am yépp, nga xam ne yow yaa nekkoon kii jaay arme ci gën a mag ci dëkk bi, li nga fi dajale yépp da nga ko fi bàyyi, soo bëggee daal demal sa yoon, waaye doo yóbbu dara. Nga xam ne saxaaba yu bëree bëri loolu moo nekkoon seen situation. Nga xam ne alal jooju nag la waa Makka jëloon jox ko Abu Sufyaan muy dem di tukki. Bi ñu yégee ni déplacé wu nag seen alal, ñu ni kon nañu dem jëli suñu alal. Jëli alal jooju nag Yàlla suñu borom fekk boobu am na lu mu nam, mooy comme dañoo jóge ci gàddaay gi yàggagul, tàmbalee samp Médine. Xëy na mën naa am ne jamono jooju meloon jamonoy xeex la, ñu xëy fekk si leen, song leen, faagaagal leen wala ñeneen xeeb leen. Yàlla dogal seen digganteeg yéefay Quraysh loo xam ni bañ ca génnee am ca ndam, ñu 313 jàkkaarlu lu ëpp 1000 ci waa Makka, duma leen, jàpp ci ñoom 70, rey ci ñoom 70. Loola nekk ndamal lislaam.
Badr, xeex bu metti bi nga xam ne jullit ñi ñu jëloon ndam li, naam néewoon nañu lool ci kanamu Qurayshit yi foofe ca Makka. Am na nag lu muy tekki, rawatina ci weeru koor gi. Imam Assane Seck, islamologue la, xelam màcc ci wàllu sharia.
Du weer woo xam ne weeru biddanti la, weeru taayal la, weeru naqari deret la, weeru tafli tafli yu dul jeex. Xam nga, bu fekkoon ne noonu la mel, jullit ñi duñ ci gañee. Donte nag lu Yàlla dogaloon la ci azal, ndax man liir naa ci benn téere boo xam ne ku ko bind ci beneen diina la bokkoon, chrétien la woon, nekk boroom xam-xam bu mag, dégg làkk araméique mooy bi Esa daan wax, dégg hébreu, dégg grec, dégg latin, dégg français. Mu ngi ciy wane fu mu gis ne moom loolu xare Badar lay wax.
17eelu bés ci weeru koor gi nag bëri lool ay ñàngat, ndax bés boobee la xeexu Badar am. Mu nekkoon loo xam ne daanaka amoon na solo ci li nga xam ne moo gën a jëmmal dundal diina l'islam.
Transfert d'argent bi wóor, RIA.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kérosène baa ngi xeeñ xunn ci yéenekaay ñu xëyandool. Journal boo sànni sa gët gis fa waxi kérosène. Ubbi L'Observateur, ñax goo lakk bëgg lakkaale gu tooy. Réewum Ukraine ak jafe-jafe yi muy dund moo dem ba bëgg a jur ñàkkum kérosène ci réew mi. Société d'amanutation de carburant aviation gi ravitaillé kérosène avion yo ci aéroport Blaise Diagne, société ba tëgg gémmiñam di woote wàllu ak di xamle jafe-jafe yi ñu tàmbale am ci wàllu approvisionnement kérosène gi, te li ñuy ragal moo di mu jur ay gàllankoor yu rëy ci wàllu dem beeg dikk bi ci avion yi ci réew mi bu ñu ci teelu ta sàkk pexe. Cheikh Diouf, directeur général adjoint bu aéroport Blaise Diagne, di xamle ci L'Observateur ne am nañu ci kérosène stock bu ñu mën a doxi fii ak 15 fan. La fa nekk mu ne mat na 7500 mètres cubes kérosène, te aéroport 600 mètres cubes kérosène lay soxla bés bu nekk. Le Témoin xamal ñu ci xëta mu njëkk ne su dee mbir yi compliqué gu ñit ci la ñu jëm, ne SMK yi di société bi yore kérosène avion yi ci aéroport Blaise Diagne nee nañu bu weesoo àllarbay tey ji ko yóbbu sentu ci réew mi 2 semaine perturbation ci mbirum kérosène bi. Kilifa yi jiite aéroport bu Diass, journal bi nee nañu dem nañu ba wax compagnie yi ne ku ci wàccati ci aéroport ba na nga ëndaale sa kérosène retour. Panne sèche mu di ñàkk kérosène ba deseete toq, Les Échos nee nañu moo am ci aéroport Blaise Diagne, te carburant bi moo ca nar a topp, ndax bari na ci dëkk bi ay station essence yu amatul carburant. Le Quotidien nañu ñëpp waaru jamono ji, waaye waa aéroport Diass kenn gënu leen a jaaxle, ne tolluwaayu àdduna bi ak i ñaaxo ñaaxam ñoo dem ba salfaañi approvisionnement kérosène bi ci aéroport bi. Waaye kilifa yi ñoo ngi dalal xel yi bay xamle ay matuwaay yu ñu teg ngir taxaw ci situation bi. Le Mandat tuddee ko ay mesures transitoires, mu di matuwaayu cogondaay ngir coono bi bañ a tar. Nee nañu am nañu nu ñu ko lijjante. Mbir meneen mu laaj lijjanti nu mu gën a gaawee, Direct News nee nañu moo di mbirum hôpital Aristide Le Dantec. Njiit réew mi Macky Sall la xëy di tinu moom Direct News ngir mu jóg ci hôpital Dantec. Dantec màgget na, service yu bari yu fa nekk tëj nañu ndax bâtiment yi ñu nekk yàgg nañu, boole ceekit yàqu bay bëgg a daanu. Ñu daanu yu ci beneen journal mu di Libération, fekkat fa waxi l'hôpital ak waxi fajkat. Seen nas ndaw suñu naan Mariama Magui Jéeme mooy nit li waa Libération mbir mu yéeme te miti te doy waar mu dund ci hôpital bu Ziguinchor. Mariama nee na dafa accouché le 24 septembre 2020, ñeenti doom la fa accouché, waaye ñeenti doom yépp ca bés ba la ñu faatu, kenn kenn ci kanamam, te massa gi gën a néew sax déggu ko ci. Mu ne bésub keroog 9h ci suba ba 19h ci biti la ñu ko bàyyi ak mititam, kenn faalewu ko. Ñaari sage-femme ya ne woon da garde taluñu ko woon, ci seeni téléphone la ñu sëggoon di xool seeni WhatsApp. Ñu xooli politique bi ci journal La Tribune. Waa coalition Yewwi Askan Wi, journal bi nee nañu Macky Sall defal na leen bagage, ndax am na ñaari maire yu newoon ci coalition Yewwi Askan Wi jóge nañu fa dem ca Macky Sall, ak beneen maire bu newoon ci coalition Wallu, moom it dem na ca Macky Sall. Ismaïla Kaba, maire bu Kaccouri, newoon ci Wallu, dem na ca Macky Sall. Amadou Ba, maire bu Balla, newoon ci Yewwi Askan Wi, dem na ca Macky Sall. Dame Bey Ba, maire bu Ñebel, newoon moom it ci Yewwi Askan Wi, dem na ca Macky Sall. Soxna Aïda Mbodj bokk ci coalition Yewwi Askan Wi ne ñu ci la Sénégal ndokk na seen ngelaw nangu, ñoom ñi dem ñëpp seenug dem ouf de soulagement la.
Transfert d'argent bi wóor, RIA.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg si léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee di xajatle bi war am diggante société civile ak politique. Sabab li di mbir Guy Marius Sagna mi nar a doon mbër ci législative yi. Ngir waxtaan lu ñu mel, daañu ci ànd ak Amacodou Diouf, bokk ci société civile, jiite woon fii kuréel gi di CONGAD. Monsieur Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Alaaji Ndiogu.
Jërëjëf, daa ñaan tam ci waxtaan wi ak Adama Sow di taskatu xibaar. Adama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogou.
Da may ma tàmbaleek Amacodou Diouf. Monsieur Diouf, xibaar bi gis nañ ko, Guy Marius Sagna fas yéene samp ndëndam ngir bokk ci élection législative yi. Loolu nag mu bëgg waa Yewwi Askan Wi daal di koy tabb pour mu nekk seen candidat ci liste yi. Mu nekkoon moom boobu léegi ñu ràññee woon ko ci société civile ak xeex bi mu doon xeex. Yow, ban jàngat ngay def ci li mu jël dogal dem Yewwi, dem présenté wu pour nekk député?
Bon, maa ngi lay gërëm, El Hadj Ndiogou, di nuyu aussi monsieur Sow mi nga xam ne moom laa bokkal waxtaan bi. Xanaa kay di yëgal ne léegi man xam naa gis-gis bi ma ci am nag dafay xaw a wutee tuuti ak li nga xam ne noonu la ko nit ñi di gisee ci ñu bëri. C'est-à-dire que dama jàpp ne moom citoyen sénégalais la boo xam ne dafa jël turam ak engagement am comme droit bi nga xam ne moom la am en tant que citoyen, dem pour prétendre nekk ci liste législative yi foofu ci diwaanam. Mais demul ci obédience su organisation société civile. Mu am
Loolu mooy problème bi, parce que bu demoon liste indépendante sax ñu mën a comprendre, mais Yewwi la bëgg ñu investir ko mu
Voilà, donc léegi moom de di persona intuitu, Guy Marius Sagna persona intuitu. Man nag faraluma di wax ci nit ñi parce que Guy Marius aussi sama rak la, mais da di Guy Marius Sagna intuitu comme tout autre Sénégalais boo xam ne dafa jóg ne léegi man dama bëgg a dem defi politique, nonobstant le fait que man dama bokk ci benn organisation société civile, yóbbaalewul li nga xam ne moom moo ëmb organisation société civile boobu. Organisation société civile boobu aussi yebalu ko pour mu dem ci turam.
Mais taxale bi tamit du yomb, ndaxte fu ñu ko gisee xel day dem ci FRAPP, xeex bi mu doon xeex pour ay cause nit ñi nga xam te ne dañoo nekk ci problème. Kon taxale bi du yomb, ndaxte Guy Marius Sagna fu ñu ko gisee rek dañuy daal di gis FRAPP.
Dafa di ñaari mbir rek, Alaaji Njoogu, te xam nga léegi aussi ñun Sénégal dañuy yëg si foo xam ne société civile dafa avancé, ute naa société civile bi amoon ca jamono. Dañuy avancé ba nga gis xëy na ay yenn mouvement yoo xam ne mouvement ay mouvement politique la yoo xam ne dañ koy confondre ak mouvement société civile. Mais buñ gënee yokk a càmbar rek, benn jafe-jafe dootul amati. Li woote wër mooy organisation société civile dafa di kuréel boo xam ne ak fu mu mën a nekk ak nu mu mën a toll, du jëm ci affaire politique boo xam ne politique partisane la. C'est-à-dire que bépp organisation société civile, comme muy organisation jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci quartier bi wala ci village bi ak leneen ak leneen ak leneen, ñooñu dañoo jóg pour régler problème yi nga xam ne moom mooy problème mu askan wi ci kaw loo xam ne ñu ngi koy liggéey ci wàllu koom wala ci wàllu culture wala ci wàllu environnement ak leneen. Mais juguñu pour ne léegi li ñu wutale ak parti politique yi, jóguñu pour ne léegi dañuy jël nguur, dañuy uti nguur, dañuy dugg ci ay formation politique. Amaana nag ci suñ biir am na ñoo xam ne par exemple ay organisation société civile yoo xam ne dañuy jóg ne léegi ci wàllu politique santé wala politique environnement wala politique agriculture, lii moo war a doon suñu taxawaay. Donc taxawaay ba ute naag li nga xam ne moom mooy mission bi nga xam ne moom lañ war a porter, muy mission service public boo xam ne jaarale wuñ ko ci parti politique.
Mais est-ce que lii di jox dëgg ñi nga xam te ne saa yu ñu gisee waa société civile di yëngu, ñu ne ay politiciens déguisés, politiciens déguisés?
Malheureusement.
Est-ce que tey jii nii loolu du leen dëgëral ci seen xalaat boobu?
Déedéet, léegi dañuy tooñ rek. Xam nga, bu fekkente ne ku ne société civile rek léegi dem defi politique, te la tax mu nekk société civile, fa mu nekk société civile demul defi politique, bu boobaa tooñ am na. Mais bu fekkente ne nag léegi nit ki dafa jóg ne léegi par exemple man damay jël action humaine bi ONG, léegi mu dem uti pouvoir bi boobu, bu boobaa aussi action humaine jéggi na day li mu def, tegu ko fenn. Limitam du nga dem uti pouvoir, limitam du nga dugg ci bonne formation politique. Te limite yow en tant que organisation société civile mooy nga porter li nga xam ne tey moom la Sénégal yi soxla ci wàllu développement, ci wàllu culture, ci wàllu préservation seen droit. Mais boo jegee foofu rek, du nga ci jéego boo xam ne bokkatoo ca, ci diwaan boo xam ne bokkatoo ca.
Nañ ñëwaat ak yow, président.
Dafa am.
Nañ ñëwaat ak yow, président, wéyal waxtaan wi. Adama Sow, taskatu xibaar nga. Est-ce que tey jii frontière diggante société civile ak politique dina neex def buñ xoolee ñu nekkoon société civile, nekk ay figure emblématique, ñu ràññee leen ci tey dugg ci géew politique bi ba am fu ñuy far?
Waa Njoogu, xale yi ñu mujj ci géew société civile bi, ñi nga xam ne ñi leen mandargal mooy mel na ñoom Guy Marius Sagna, ay Kémi Séba ak ñooñu. En fait ñoom ñoo daaneel miir bi doxoon diggante société civile ak politique bi. Ndax bu njëkk soo seetloo, te maa ngi wax ci sama kanamu mag Amady.
Ak ñoom acteurs yu mag yëpp yi nekkoon ci réew mi depuis 1968. En fait, société civile ci la commencé am collusion, syndicat yi am collusion ak pouvoir yi et cetera, wala ak opposition yi. Soo seetloo sax syndicat, histoire wu syndicat Sénégal, ku nekk temps Senghor, maanaam parti kii opposition dafa amoon ay syndicat am, pouvoir am ay syndicat am. Donc foofu la mbir mi xaw a jóge depuis bi ñuy wax ay participation responsable. Ensuite ba léegi sax soo gisee syndicat yu gën a bari, léeg-léeg dañuy seen jiit yi dañuy jël syndicat yi dóor ko ci nguur, parce que confusion boobu moo am depuis longtemps. Mais amoon na ñu ko xawoon normaliser tuuti, xawoon delloo si tuuti rôle société civile Sénégal, delloo ko tuuti lettre de noblesse ni ñuy wax ci tubaab. Mooy ñoom Mouhamadou Mbodj à l'époque, ci année 2000 yi quoi, ñoom maître Adama Gueye, ay ñoom Penda Mbow, ay ñoom Alioune Tine et cetera. Mais malheureusement ñooñu ak ñoom Amacodé ñi d'ailleurs, Kongat ak Forum Civil ak yooyu, malheureusement léegi xale yi dañ dem ba jaare ci réseaux sociaux yi, mu am beneen xeetu société civile bu juddoo ci réseaux sociaux yi, tuddee seen bopp ay activistes ak yooyu. Ñooñu en fait ñoom ñoo daaneel, ñoo gën a daaneel mur bi diggante société civile ak arène politique bi.
Parce que jaxasoo bi li muy indi mooy kenn dootul ràññee. Parce que jaxasoo bi muy indi mooy kenn dootul ràññee ku nekk dëgg société civile ak nekk dëgg politique.
Exactement. Soo fàttalikoo 23 juin bi nguuru Ablaye Wade bi ko société civile bi songee, moom moo fi génne woon terme "yéen ay politiciens encagoulés ngeen", mooy li nga wax sànq. Xam nga boobu ba léegi mënatuñu ràññee effectivement acteur société civile yi ak action politique bi. Boobu ba léegi soo seetloo ci temps Wade. Donc Y'en a marre.